Sama alayhi min sunubi, luy bàkkaar ci moom it dindi lay bàkkaaram ci moom ci koy jàng. Wahab li man yaqruhu aw yaktubu xayru man yaa man atatni kutubu. Képp ku koy jàng wala mu di ko bind, may ko ngën gi xéewal. Wahab li man hafizahu aw xasala bi ay wasin bi nabi amala. Ku ko wattu mbaa nga am ko, am gi sax moom loolu sax dafa yéeme, anam goo ko mën a amee, lu mu bëgg defal ko. Ku ñàkk bëgg. Wahab li man xafisoo aw xasala bi ay waccin bi nabi amala. Ku ko wattu mbaa mu am jëmmi téere bi, anam gum mën a amee téere bi, anam gum ko mën a amee, lu mu mébét defal ko yow sunu borom subhaanahu wa taala. Yaa rabana wajjih salaatan bi salaam liman lahu wahabta afdala kalaam. Yaa rabana asu salaam al xadim ila li si sirtu loo xayra xadim. Yaa rabana xali salaamay kadim wahabtali bi jaay xayra aman. Yaa rabana mudda salaamay kibila nihaayatan liman salaati xabila. Yaa rabana basir xalilaka habib bi xidmati wa kulla saalihin labi. Amina yaa rabbi bi xaqi wajhika yaa waahidan laysa yuraam sibhuka. Yaa mali wajhikal karimi sanisab katabtu xulliya ayaadiya xisaam. Yow mi tax ma bind lii, woo matal ma may yu mag yëpp, njariñ yu mag, njariñ yu mag yëpp. Waxuñ njariñ yu ndaw, njariñ yu mag yi, mbir mum doon la cay jariñ, njariñ yi ci gën a kawe, fànn boo mën a jël, anam goo mën a jël, ci zaahir, ci baatin, ci adduna, ci alaxira, may yi ci gën a kawe wommatal ma ko. Bilaa asan, bu mu ànd ak benn lor, wala jawan, bu mu ànd ak benn njàqare, wala xarar, bu mu ànd ak benn woru, wala xiddan, bu mu ànd ak benn noonoo, wala balan, bu mu ànd ak benn balaa, wala darar, bu mu ànd ak benn lor, bu mu ànd ak coono, bu mu ànd ak njàqare, bu mu ànd ak woru, bu mu ànd ak noon, bu mu ànd ak balaa, bu mu ànd ak lor. Yaa ma li wajhil karimi sal kitaab katabtu habli xismatan minal xitaab. Yow mi tax ma bind lii, nag ma musal ci lépp luy yeddeel. Fii kulli shay'in, ci li mépp mbir, zaahiran wa baatina, wan fax bi yaa maliki mawaatina. Ci mépp mbir, lu nëbb ak ci lu feeñ, nag ma musal ci lépp luy yeddeel. Na nga jariñe ci man yow Yàlla képp ku dëkk ak man, mawaatina, wala dëkk yëpp, wala réew yëpp. Waccalu na fa li sawil amsaari wa xayrihim yaa waahibal ansaar. Na nga ko def muy njariñ loo xamante amsaar mooy jam xu misa njiit ñi, njiit lépp lu luy njiit ñi rek na nga ko def muy njariñal njiit ñi yëpp, dëkk yëpp, réew yëpp, ak lu dul sax fu dul njiit ñi it na ci jariñ. Yaasal aradi wa sama salli bila xaddin xalaa man xidmati xat xabila. Na nga lépp rek day cay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wéetal Yàlla. Waaw, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul lim. Yow mi nga xam ne yaa nangu sama liggéey bii. Waaye boo koy topp, wadd fax bii qabla tawajjuhi lahin ila siwa xaarihi antal muhin. Ku koy jàng nanga ko joñal seytaane ba faw te bu mu ko jublu mukk, yow mi aji dimbalee ji. Waslub liman yaqru xayru muraad wasluku yaa rabbal wara xayra muraad. Ku koy jàng luy ak nammeelam rek na ko am, te nanga ko sóob ca la gën ci ngir yi. Wahab liman yaqruhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu. Képp ku koy jàng may ko loo xamante ni ñëpp ku dul moom dana ko ñee. Loolu de waaw, ku koy jàng may ko loo xam ne ku dul moom dina ko ñee. Yaasal bilaadi wal xibaadi saliya wa saliman xalaa nabi ko. Te lépp nag day ànd ak wéetal Yàlla, mooy tawxiid ju mat sëkk ak julli ci yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fi alihi wa sahbi wal tarfaha ilayka sahbi bir daa yartafiha ak ñaan, wéetal Yàlla, julli ci yonent bi ak ñaan. Yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala karimin kulluhu xat xumida sayidina Muhammadin xitaami man arsatum kal anbiya yaa son wa alihi wa sahbi wal takkali sarna ma xaarixam bi yéen jël yaa man amarta dikk nga di ko topp ba ci mujj nag siwaakalam arju, yow rek yaakaaruma kudut yow, yow rek laa yaakaar, yow Yàlla. Siwaaka lam arju fii sirrin wa fii xalin, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, Yàlla yow rek laa yaakaar. Bi xaqi wajhika, ci darajaay sa jëmm, ci àqi sa jëmm, xaqix li raja anili, mbooleem lu may yaakaar nanga ko nekkal, nanga ko amal. Yaa rabbi Yow rekk de yaay buur. Kun lii waxut lii nekkal ma ba faw ci lépp, nang ma womatal ba faw beri daay lépp ànd ak ngërëm xaral di sama xemem téef lu ma xemem rek nga ma ko womatal te lépp di sa ngërëm dëppoog sa ngërëm. Womal tamasu it bi jaahil muntaqa andi li lépp lu may sàkku ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ tànn nekkal ko amal ko. Salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa bashira nabi nasmi afdal rusul. Kon Jaalibatul Maraaxib te lii boo mooy mujj boo doon tàmbali tey ci lépp a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yooyu yëpp araf bu ci ne andi na ci ñaan goo xamante ni kenn mënu koo ñàkk. Waaw, kon mooy tax te ñaan ki Yàlla nangul nangul gi mu ko nangul nga dugg ci biir daa gën a wóor ngay jaari fee. Waaw kay, Sëñ Tuubaa nag Yàlla da koo nangul lim ñaan Yàlla da koo def. Boo ci jaaree rek te sellal si nekk sa pas-pas lépp Yàlla mën na la koo matal ci mbaaxam ak yërmande ak tawfeex. Waaw. Bi hurmatil xasbalatil mania salli ala man jaa bi sharia si yooyu yëpp wal tox ni ne xani taxaw saat yaa waahidan fi si wasaat bi hurmati basmatil mubaraka yaa ma loo xaraf bi laa wasaat salli wa sallim sama Yàlla ala nabina wa walahu. Boo ko jëlee loolu lépp tey kat da ko day jëlaat araf yi lakka sukóor yi ba dahamdin xaalidi yaa xaaliyan xam waladin wa walidi moom rek laay sant moom Yàlla de muy cantuk jëf ak cantuk sama làmmiñ ku sax yow mi nga xam ne kawe nga wadis ñu naan diwa ko jur wala diwee baayam wala diwee doomam. Asib li xëy di jëxati seytaana sama wet bu fi seytaane jublu mukk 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 wala yarut fii waxtani awtaana sama réew mii nang ma fi tàggatal réew yi yëpp. Bi hurmatil alifi fii taxawusi alifuk axuusu billahi mina sheytaani rajim gi alif gi xadaliyal xismata yaa muhawisi yi nang ma ci saxalal ak mucc ba faw yow mi nga xam ne yaa ma musal. Bi hurmatil xayni alif gi alifuk axuusu gi xon googu yi muy xayin gi bi hurmatil xayni tajaawas xan tajaawas abada xamman yeloosu biya xaysu xabada képp ku wiiru ci manit na dugg foofu fu mu nekkee ci jaamu Yàlla. Mu jël bi xormatil waaw yi waawuk axoosu ga noonu la ko toftaloo ba ci bi xormatil taali bil baa i wal laamayni waliyahab bil haa'i wamda bi xaqil miimi watarut bi xaqi nuuni waasiban kul seytaani marid bi alifi seytaani laa nax yurit mu indiwaat ko wala xayre laxina ay suraam duran wala tuni mi ni ma boo ko doon topp wa bi shaqawati turid seytaana li xayri ma malaktu awtaana yasuuxu mu aysan min al xafis wala saynooni bi kaydin aw lafis bi taihi wajhi tawaafoo ila xayri jihati yaa xafisan bi ila bi alifi seytaani asim makra liis bi yaam udimu tikra bi noonu ruda di nahrihi jami ma xaasa min kaydin wakun liya sami bi alifi rajim asib durra jaa bi lahu sharra bilaamihi lahu malama tasrifi wal takfini wa fuadi xarrafi bi raayi rudd lahu maa xasada fii min ad-darari xaysu rasada. Noonu nga koy toppal ba mu jeex tàkk. Loolu ñaan googu benn mbindeef buy dox ci kaw suuf mënu koo ñaan. Lim ci ñaan lépp nag ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak darajaam lu mu ci yóotu lu mu ci muslu Yàlla na ci Yàlla bokk musal, lu mu ci ñoddi Yàlla na ko Yàlla bokk ñoddi, lu mu ciy jañit Yàlla na ko saa borom bokk jañal ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaan ngaa ngoogu kat bu ngeen demee ngeen xéewlu te mën a yokk te ànd ak mucc ak tawfeex ju sax dàkk te suñ borom bokk lu defal mujj rafet. Fu ngeen ne rek doon leen fa takk ndeeru Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa ci jikko ji rafet, ci melaw rafet, ci doxin rafet, ci dëggu, ci dëggal, ca ña ne ca yoon wa rek. Yàlla na nu ci Yàlla bokk saxal, Yàlla na nu ci Yàlla bokk saxal, Yàlla na nu ci Yàlla bokk saxal te defal nu mujj rafet. Jërë ngeen jëf, noo gën a bég, noo gën a bég.
Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm sutura.
Jërëjëf, suñu xol sedd na bu jërëjëf,
Kontaan na.
jërëjëf, jërëjëf.